Ani ñi ko doon laajte wàlli neexul Siobati ñëwati na, dalay jaayaat ñaari multiprise Legrand yu mag ba noppi may la benn Ingelec bu ndaw. Waaw, jaay la ba noppi may la lii ci njëg yu xewale, lii ci yëf yu baax yi, ci marque yu raar. Siobati daal mooy première quincaillerie bi nga xamante ne nii moom mooy jaay ci réseaux sociaux, moom mooy jaay ci internet. Boo ñu bëggee woo ak ñuy woo ci 78 457 96 92, 78 457 96 92, wala sax nga visiter suñu site internet www.siobati.com. Hey Siobati.
Garga Mbossé foo ko dugal?
Mbër cosaan la.
Waaw.
Buy bëree, amateur yëpp ay kontaan.
Waaw.
Parce que day juug wan na moom séeréer la.
Day fecc de.
Ngem Tekk jagjam, loolu lañ soxla si mbër.
lu neex.
Mbër soxlawuñu mbër moo xam ne da ngay sol check down di xëcc sa taat yi war da ngay xëcc sa tubéy, sa jiin, yooyu soxlawuñu ko.
Wala sol tere. Zoso ko daan def de sol tere.
Yaa ngi dégg.
Bu ko ràccatee.
Yooyu soxlawuñu yooyu. Ñun dañoo bëgg mbër que wane cosaanu làmb. Boo waree sol, boo dee mbëru olof nga tuus, boo dee mbëru séeréer nga dem juug.
Kon gis nga sa Garga Mbossé ci làmb, yow gis nga ko.
Bu baax sax. Dama laaj amateur yëpp, ñëpp kontaan si Garga Mbossé ni muy dugg see si làmb. Ba pare am ful la si bëreem. Buñ ko daanee baax na, buñ ko daanee tamit baax na. Te wax bu rafet lay wax.
Dëgg la.
Kooku mbër la, macha Allah.
Dañ ko yar.
Waaw, mbër kaamil la. Garga Mbossé mbër bu ma neex la man. Ndax cosaan gi muy wane. Waaw, nit da ngay fa nga nekk da nga koy wane. Waaye léegi làmb yi kenn xamatul américain yi bëri, kenn xamatul mbër boxe français la ñuy def, kenn xamatul dara. Cosaan bi lañ ko bëgg a teg fële, te buñ ko tegee fële, sponsor du ñëw, keneen du ñëw, télévision yi kenn dootu ñëw làmb. Beneen bitim réew dootuñu ñëw làmb, parce que gisuñu cosaan gi ñu war a xool su ñun pour yóbbu ko, importer ko pour ñeneen ñëw investir si làmb. Waaw, loolu tax.
Ok, Siteu.
C'était Papa Sow. Combat bu neex la, ñu ngi félicité Pape Abdou Fall parce que vraiment di ko metti li tamit. Parce que metti na.
di ko Encouragé, waaw.
Tey ñi promoteurs yi dugal seen xaalis, mbir mi am metti na. Il faut état bi jàppale ñu, jàppale leen, surtout ministre de la culture, moom lañ jox xaalis bu affaire culture. Làmb culture la bokk. Maa ngi dégg musiciens yi ku nekk ngi wax, mais làmb si culture la bokk. Kon ministre de la culture dafa war a jàppale promoteurs yi.
Ah oui.
Waaw, parce que investir nañu ba pare, bi ñu am na koo xam ne dafa waroon tëgg si weekend bi, ñu arrêté ko.
Baba Diaw la.
Baba Diaw. Donc ñooñu dañ leen war a jàppale.
Ah oui.
Ak géwél gi production, géwél gi production. Ñooñu dañ leen war a jàppale.
Ok.
Ak ñoom Pape Abdou Fall, képp koo xam ne promoteur nga, nga investir, ñu arrêté kii bi, def état d'urgence bi, war nañ leen jàppale.
Ah oui, loolu am na solo. Reug Reug, journal bi tamit moom la xëy samp ab laaj tey ci moom. 2012 nag la duggoon ci làmb, boobu ba léegi déggagul muñal ci ay jaar-jaaram, parcours am, jàpp na ne mystique ak.
Maanaam si bëre dóor bi.
Waaw, ci bëre dóor bi, waaw.
Ok, bëre dóor bi.
Looy xaar ci moom tamit, looy xaar ci moom?
Non, Reug Reug mbëru cosaan la, mbëru lébu la, mbëru caaro yi jéej la. Te wax dëgg Yàlla, lébu yi soxla nañu mbër. Tey ñoom Moussa Ndoye fi ne, ñeneen ak ñeneen. Kon nag Reug Reug tey bu ñëwee day yokk plus. Kon moom it champion la, ku ko bañ da nga ko ragal. Waaw, mbër kaamil la. Waaw, def na ay résultats, champion d'Afrique la, def na lutte traditionnelle bi wàllam, ñëw na si bëre dóor bi, macha Allah. Ku daan Maodo ak ni nga ko daanee, mbër kaamil.
Ak Elton.
Waaw, ak Elton, ku leen daan rek mbër kaamil. Waxuma leen kenn sax, Maodo rek ku ko daan mbër kaamil.
Lan moom boo xool bëre ak ponkal ku ko ëpp sut ko moo gën a yomb mu bëre koo xamante ne moom moo ko Ok.
Parce que dafa mën bëre. Xam dafa am ñoo xam ne poids lourd lañ gën a mën a bëre poids léger.
Dëgg la, am na ci.
Waaw, parce que xam nañu ni ñu lay daanee. Xoolal Moussa Gueye keroog ba muy daan Maam Ndiamane stade Demba Diop, boobu foo nekkoon yow?
Maa xam sax.
Xool ni mu ko daanee bu rëy.
Maanaam noonu lañ jàngee bëree.
Te dafa bàyyi ba loxo Maam Ndiamane di dugg pour mu xar jëppal ko, mu korosé ko, enchaîné ko. Mbër mu mën bëre. Gis nga, xam nga man chaque jour ma wax làmb ne leen bàyyi leen du bëgg a wax par poids nañuy bëre. Parce que technique moo mën poids, expérience moo mën poids. Boo bu dee mbër mu am xel mën a bëre, ponkal lu mu taxaw taxaw mën nga ko daan jël bu rëy.
Buñ la booleeg ponkal moom.
Keroog ba Balla Beye di daan Bombardier Thiès, ñu bari ba ñuy seetaan làmb judduwuma, dañ ne ma tey lay làmb di tëj. Man leen xamu leen li xew.
Ñu ne boobu da koy rey.
Waaw, mu ne dañ koy rey, ma ne billaay du ko rey.
Balla Beye mi mën na daan Bombardier. Ñu ne ma tey la làmb di tëj. Ñu bari nañ demuñu, ñu ne day làmb tey lay tëj. Dina ko dóor ba mu dee. Man leen du ko sax laal. Mais keroog ba mu daanee, ñëpp dañoo ma ne leen bàyyi leen yooyu, technique dafa am solo.
Boo fan nga ko tegoon, ci technique bu bëri wala ci lan?
Boobu dama xam ne Balla Beye nandite la, yeewu na. Te Bombardier bu ay jee, bu fekkee nit ñi dañ koy jey, mu ñëw ak xëdëram, Balla dina ko daan jël bu rëy. Te noonu la demee.
Foofu rek nga ko tegoon?
Fa laa ko tegoon, parce que Balla Beye njoolul, guddul, dafa ndëgg ndóomu te mun na fenti, mun na def nii, te gaaw na, te am na dëju bu dëj bu buy léwtoo day wàccee bopp bi. Donc boo waajee kiyee rek, ñaari loxo yi bu ñu demee si kaw, bu jëlee sa tànk rek mën na laa daan.
Franc. Franc.
Franc moom mbër kaamil la. Waaw, Franc moom it mu ngi ñëw, ñu ngi koy ñaanal jàmm ak wér-gu-yaram, mu ñëw moom it bokk, parce que vraiment mbër kaamil.
Bokk, war naa bokk ci xale yi xëccoo ji.
War naa bokk si xale yi. Moo tax ma ne la ñoom Franc yi dañ leen war a yéegal, ñu bëri grand contre petit, ñëw si kaw. Si kaw amatul mbër mu mag, jeex na.
Ah, Eumeu Sène nee na man làmb ji daa rafle mbër instant bi. Rafle nay ponkal.
Mbër mu mag La ñu rafle, parce que ñoom ñoo nangul bëri xale yi. Nañ bëri xale yi. Ñoom ni leen nit ñi mayee sens seeni mag, ñoom tam nañu mayee sens noonu xale yi.
Nee na woon pare na pour may guy gi sens de.
Ah waaw, acca bisimilah, da leen war a may sens, muy guy gi, muy rëg-rëg, muy Franc mi, muy ñëpp. Dafa war a may xale yi sens ñoom ñëpp.
Serigne Ndiaye numéro 2.
Waaw, kooku nag vraiment suñu doom la, papam amateur la, yàgg seetaan làmb. Mbër kaamil la. Waaw, mbër la dëgg yàlla. Waa Fass am nañ si moom yaakaar bu rëy, te it xam naa ne Gueule Tapée, Fass, Colobane, Ah, Medina am nañ si moom yaakaar bu rëy.
Medina. Comme ni nga ko waxee, nga ne Fass am nañ ci moom yaakaar. Ñu gis am na ñu ko jiitu woon, waa Fass amoon ci ñoom yaakaar. Léegi moom ñooñu fakkas, ñu fakkastalu, ñi ay blessure ak yeneen ak yeneen. Moom lan la war a moytu ba ñooñu fi ñu jaar du fa jaar? Lan la war a moytu?
Jigéen entraîné normal, dégg ay waxu waajuram, dégg ay waxu entraîneur am, teel a tëdd di entraîner, fas jom, xam ne fii ëllëg mën na fi am dara, xam ne ëllëg mën na nekk mbëru Fass. Loolu bu ko defee mën na réussir.
Su moytoo.
Su moytoo, xam fu muy dugg, xam fu muy dem, wallaay dina nekk champion, incha Allah.
Mu mel kon kilifa baax na torop ci mbër.
Mais kilifa dafa baax.
Ci lépp, mais surtout
mbër mu amul kilifa, sa carrière du yàgg.
Dëgg la.
Seetal li ma la wax, mbër yu amul kilifa yëpp duñ tëdd heure, duñ entraînement normal, di daw entraînement, koo gis carrière am du yàgg.
Dëgg la.
Waaw, parce que boo bëggee akara da ngay ñeme kaani.
Boo bëggee akara da ngay ñeme kaani.
Waaw, loolu fi nekk.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Abdourahmane Ndiaye Falang mii ñu journal bi wan ñu tamit moom cent ñaata combat la ñu wax moom la def? 152 combats.
Ah, kooku nag macha Allah, mbër kaamil la.
Mais père, kii bari nay combat de.
Waaw, champion la de.
150 Est-ce que dina amati ci àdduna mbër bu bëri sax?
Waaye daal kii moom.
Yaakaar nga ko lutte avec frappe la lii.
Abdourahmane moom, ñu ngi ñaan yàlla, yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi. Xam nga ko.
Yàlla yokk leeram. Xam naa ko kay, gis naa ko, sama nijaay la sax.
Mais 152 combats yi, mbapat la wala arène?
Fépp, arène rek, arène fépp la doon bëre.
Deux défaites.
Kii danaan daan tey, suba ñu jox ko avance feneen mu dem bëre daan. Loolu tax xam nga mbër da ngay bëre sa temps booy balaa ngay nekk mag nga mën a réaliser li ngay def. Mais mbër boo gis muy daw avance, du am dara si làmb.
Wax nga dëgg.
Làmb mën nga bëre tey léegi, tey tey léegi. Booy sangu ñu jox la avance, nga jëlaat ko dem bëre ji.
Wax nga dëgg.
Loolu mooy yoon.
Looloo yoon.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Ani ñi ko doon laajte wàlli neexul, Siobati ñëwati na, dalay jaayaat ñaari multiprise Legrand yu mag ba noppi may la benn Ingelec bu ndaw. Waaw, jaay la ba noppi may la lii ci njëg yu xewale, lii ci yëf yu baax yi, ci marque yu raar. Siobati daal mooy première quincaillerie bi nga xamante ne nii moom mooy jaay ci réseaux sociaux, moom mooy jaay ci internet. Boo ñu bëggee woo, ak ñuy woo ci 78 457 96 92, 78 457 96 92, wala sax nga visiter suñu site internet www.siobati.com. Hey Siobati,